Jili mii am naa lu mu wéer ni ci ku baax la, ku la bëgg la, ku la fonk la, koo xam ni fu mu fi taxaw diggante Gabon ba Cameroun ne sëñ Modou Ablaye di taxawee rek lay taxawee ci taalibe yi ak ñëpp. Lu mu fa war a def wala mu war koo digle, fu mu fi taxaw dina ko wax, dina ko digle. Ci amul fenn foo xam ne nag dafa jóg rek pour dem pour wuti xaalis di ko fa yóbbu. Dafa war a dem ngir taalibe yi. Sa ginnaaw ak say taalibe nag taxaw ba ca war lépp mi ngi koy def. Ca man nag mën naa seere la mu mën a seere ci moom mu jëm ci yow, mooy mbëggeel gu wóor gu ma xam ci moom, dogg gu wóor gu ma xam ci moom, cër bu wóor bu ma la joxe bu ma xam ci moom. Du moom yëpp nag, say rakk yëpp la ko jox.
Ndimbal gi wax waxtu ne sëñ Modou mi bi ñuy demee bay jublu agsi, mu xam ne fii lañ jëm it, mu xam ne këram la jëm, mu ànd ci liggéey bi. Waaw, te ku rafetal mbokk bi di ko dox. Waaw, di siyaare baax rek ci bis bi ñu génn, muy bisu màggal gi. Tey tuub tey jégalu rek, ndax moom li ñu ci war bari na, nga xam nañ ko. Waaw, moom tuub tey ñaan sëñ gën ñoo dimbali rek bañ gën a jekku ndigal li, ba li ñu ci war ñu def ko. Xam naa ana Ousseynou? Waaw, ñoom Ousseynou màggal si nañ, waaye kii boobu nga xam moo leen daan defar laxasaay bi, ñëwoon nañ ko ba noppi ba teg ko ci oto, muy oto yi indi bagage nag dafa am jafe-jafe foofu ci yoon wi, waaye teg nañ ko ci benn camion, mi ngi ñëw. Xanaa di jéggalu tardé gi rek, ndax Mali moom dañoo tëj frontière, li xew xam nga ko, waaye dañ ko daan defee, defe nañ ko. Waaw, defe nañ ko ba mu àgg, ba paqueté woon ko. Moom mii sax indaale fi benn yéen, ndax ci walis ma nekkoon nii dafa wàcce bagage yëpp a ngi ci oto ba, waaye nag bu agsee rek moom bu soobee Yàlla gis na ko indi. Ku ma dénkoon dàll ya? Ah, Omar, ku ma dénkoon dàll ya? Xaaral.
Ah, xaw na yëngu waaye jàmm rek.
Alhamdulilah Fall.
Alhamdulilah. Daal di am defaree Abidjan, indi nañ ko, mi ngi ci oto bi, moom la kii jëlee.
Ok, waaw.
Addi yi. Waaw. Sëñ Modou Gueye Mali.
Waaw. Moom ma nga foofu.
Xam nga bi ñu ñoom Ousseynou nii ak Xaadim mi, xam nga ñoom sax ñoo fay kilifa ya, waaye bi ñu defoon daaw rek, bi ñu ko yeesalaatee daayira ba, Abdou Khadir Fall lañ ci jiitaloon rek, moom mi mu topp ca ñoom mag ñi di leen xool, ndax bu bëggee liggéey dox ànd ak ndaw da ngay jiital ndaw ñi rek. Waaw, waaye wax dëgg Yàlla lépp rafet na, la ca war it ña nga ca, ndax jamono nii ko xew-xew yi mujjoon nañ ne sax bu kenn génnati, waaye dañu mujjoon ku nekk sa kër bu dimanche nga def ko ci Orange Money bi rek ngir liggéey sëñ bi. Loolu nag pas-pas la ak bëgg bu yéene, ndax am na ñoo xam ne sax dañoo toog ndax ne jamono neexul, waaye ñoom bu ñu yoroon leen sax war koo jëfandikoo, dañ ko daal def ci sëñ bi. Waaw, ma ñaan taalib yëpp rek ci ñoom Pambay ñi nga xam ne ak ñi ñu ànd rek, seen bëgg-bëgg ak seen pas-pas. Waaw, Pambay Ndakaar, waaw, mi ngi taxaw nii, mu jëw ñu xale yi aussi jëw ñi rek, nga ñaan leen bu baax ak baay bi ak soxna yi ñu àndal. Wax dëgg Yàlla lépp lu ñu yëngu ña nga ca. Li may wax na nee naa sax man bis dama bett, ndax fii jamono ji toll ak xat-xat yi moom jàppoon naa ne dina doy waar, waaye nag ndimbalu sëñ bi moo ñu dimbale. Maa ngi ko wax dinaa ko ragal daal rab Yàlla, ndax ndimbalu sëñ bi agsi na ci ñun. Du suñu jàmbaar, du suñu man, ndimbalu sëñ bi. Ñu gën a sàkku nag sëñ bi gën ñoo ñaanal, gën ñoo dimbale ba yéene ji am ci kër gi ñu def ko. Ndax dama koy wax léeg-léeg ma gëj fi lool nag, waaye gëj gi bëgg ak waxtu yu fi am nañu fi ñëwee rek, ndax fii dañuy ñaan bu fi ñëw ñëw di fi jëf rek, waaye di fi ñëwee neneen. Kon nag moo tax léegi ñu xaw fi gëj, bu ñu sëñ bi dimbale nag ba bu ñu fi gëj, ndax bu ñu am lu ñu indi rek duñu fi gëj. Loolu moom la ñu bëgg. Waaw, addi yi ñoo nekk nii, ndax gën ñu daan ñu ko daan defee rek, sama maam ma jox nañ ko addi, gën nañ ko addi yi ak barab ba parfum yi fa daan yóbbu lépp fàggu nañ ko. Waaw, ñaar la bii nii moo ngi jógee Mali, 50,000. Waaw, waaw. Bi 50,000 ci ne am dama bëggoon balaa sëñ bi yóbbu addi yi ñu fexe fu mu àggoon daaw mu àgg fa, dee sa dellusiwaat. Waaw, ndax jamono ji rek, waaye bu soob Yàlla des nañ fu mu àggoon daal moom bu ñu ko rombuti bëgg nañ mu àgg fa balaa sëñ bi jébal ji addi yi bu soob Yàlla. Waaw.
Ñu ngi tubaat baax rek di sàkk suñu nag dimbale mbooloo mépp rek njaboot bi, ndax am nañ pas-pas, am nañu bëgg, ndax màggal lépp lu ñu daan def def nañ ko te génnuñu kër gi, lépp si ci ñoom la rek. Kon nag bu suñ bi ñaan la njaboot gi rek, suñu amee wala bu ñu mënee rek, wax Yàlla suñu lépp dina baax. Waaw, yàq suñu ñaan baax rek.
Waaw, jërëjëf.
Ñaan taal bi yëpp. Yàlla am na it ñoo xam ne ñu ngi ci biir mbooloo mi. Ñu ay wóllëre yoo xamante ni ak kóllëre rek moo ñu booleeg ñoom. Waaye lu taalibe yi jëf dañ jëf wala lu ko raw. Ba tey ñoom ñëpp rek, ndax bu ñu tuddee kenn faaw ñu tudd ñëpp, waaye mooy suut lim. Waaye daal sëñ bi ñu gën a xam suñu bopp, ndax xam gi nga xam si moo tax ñu bàyyi suñu lépp ñëw fii ci yow. Kon na sëñ bi dimbale ñëpp rek, ndax bëgg nañu liggéey Sëñ Tuubaa, bëgg nañu liggéey Cheikh Ibra. Te jamono ji toll na foo xamante ni faaw nga liggéey sëñ bi, faaw nga wér, faaw nga am doole poos. Te loolu mooy tawatu taalibe. Nañ ko sëñ bi dimbalee ba loolu na fi jógee, lépp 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 xéewale. Barke Cheikh Ibra. Ñu bàyyi ko bitim réew ñëw it seen réew ma jàmm, ndax Mali gee dañoo defoon coup d'état ba tey dëkk ba moom daanaka dalagul. Boole ko xew-xewu jamono jii. Nañu sëñ bi dimbale ci yëpp rek na fi jógee. Xam nañu am na fi, jërëjëf.
Baada asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Sëriñ bi nee na mu ngi jottal ay kàddu du ko jëmale ci sëriñ Jiili mii, gën koo xam ci sëriñ Jiili soxna Ndey Jabaay. Ak mbooloo mu tedd mi mu àndal yëpp. Mu ànd ak sëriñ Moodu mi nga xam ne kër maamam la ñëw, ndax soxna Maawa waay juram, sëñ Ablaye waay juram, sëñ Fallou mu sëñ Modou Aminta mooy waay juram. Kon moom mu ànd ak moom ñëw kër maamam. Sëñ bi nee na ñoo ngi koy nuyu bu baax te di ko ziyaare, di ko jox wàccuwaayam bu baax, di nuyu sëriñ Jiili ak jawriñam yi muy àndal yëpp. Soxna Ngoone Caam, sëñ Ousseynou Caam ak Xaadim Caam ak jëwriñ Pape Mbay, sëñ Pape. Ak sëñ Abdou Khadir Fall ak mboolem yi ànd ak sëriñ bi yëpp ci liggéey bi. Ñu ngi koy sant bu baax nag, di ko seereel mbooloo mi, di ko seereel bu baax, ndax liggéey bi nga xam ne sunu borom dañu koo boole te sëñ Modou Ablaye Fall bàyyee ñu ko, mu jaare ci maam Cheikh Ibra, wàcc jaare ci Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, ak la ca jaar ci sëriñ Modou Abdoulaye ne ba agsi ci nun, ñu koy doxal, ma ànd ko ak ñoom. Moom mi jàmbaar la ci lool ci liggéey bi. Jëfam li ñuy ràññee ab murit, di ko ràññee ab Baay Faal, kenn mënu ko ci. Waxtu wu nekk nag, te lii firnde la ci. Nii mu ko defee nii, noonu la ko daan defee bi fi sëriñ bi daan nekk. Amut ak wuute ci jëf ji. Xanaa yokk gi nag la ñuy wax, waaye leneen dolliwu ko ci. Kon nag dañuy ñaan sunu borom bàyyi ko fi bu baax, bokk nu fi bàyyi, nu yàgg ànd liggéey bi. Mu ngi koy sant bu baax nag ci taxawaayam ak jëfam. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall kat ne na dégg na ñuy wax ne daana wax ne
jaajëf.
Jaajëf.
Baat bu gàtt la.
Baat bu gàtt la.
Waaye nag.
Waaye nag.
Bala ko kenn dégg.
Waaye bala ko kenn dégg.
Daa fekk mu jëf dara.
Daa fekk mu jëf dara.
Kon nag moom jaajëf ji ñu koy wax.
Kon jaajëf ji ñu koy wax.
Yàgg nañ ko koo wax.
Yàgg nañ ko koo wax.
Sëriñ Modou Abdoulaye yàgg na ko koo wax.
Sëriñ Modou Abdoulahi yàgg na ko koo wax.
Leen seeral ne li Baye Kassé wax léegi rek.
Lu ñuy seere ci Baye Kassé wax léegi rek.
Loolu nag moo nekk ci moom.
Loolu nag moo nekk ci moom.
Te it moom lañ xam ci moom.
Te it nag loolu lañ xam ci moom.
Te it wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa.
Te it nag loolu mooy Alxuraan wax naan wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa.
Lañ xam ci moom lañuy seere ci moom.
Ki lu ñu xam ci moom rek la ñuy seere ci moom.
Lu rafet lañ xam ci moom.
Te it lu rafet lañ xam ci moom.
Ak taalibe.
Ak taalibe.
Ak mu mbaax.
Ak mu mbaax.
Ak taalibe nag.
Ak taalibe nag.
Daanaa dégg.
Daana dégg mu ne.
Ñuy wax ne.
Ñuy wax ne.
Sëriñ Modou Falilou Fall nee na.
Sëriñ Modou Falilou Fall nee na.
Nit ki mën naa mokkal alxuraan.
Nit ki mën naa mokkal alxuraan.
Waaye ak taalibe.
Waaye ak taalibe.
Deesu ko mokkal.
Deesu ko mokkal.
Ndax nee na bu set.
Ndax nee na bët bu set.
Boo xëyee rek.
Boo xëyee rek.
Yaa ngi soog a dalub taalibe.
Nee na yaa dana bët bu set boo xëyee yaa ngi doog a daluk taalibe.
Waaye nee alxuraan moom.
Wane na waaye alxuraan moom.
Boo xasee mokkal.
Boo ko xasee mokkal.
Amatul jeneen alxuraan.
Amatul jeneen alxuraan.
Mokkal nga ko, mokkal nga ko rek.
Nee na mokkal nga ko, mokkal nga ko rek.
Waaye ak taalibe moom.
Waaye nee na ak taalibe moom.
Bu set rek.
Nee na bët bu set rek.
Ak bind bi ngay dal.
Ak bind bi ngay dal.
Waaye moom sëñ Jiili
Waaye moom sëñ Jiili mi.
Bind bu mu ci dal rek.
Bind mu ci dal rek.
Day rafet.
Day rafet.
Te bu ci dal day mokk rek.
Te it bind bu mu dal day mokk rek.
Ndax maam Cheikh Ibra.
Ndax kër maam Cheikh Ibra.
Dégg faral dégg sëñ Modou Abdoulaye.
Daana faral dégg sëñ Modou Abdoulahi.
Wax ne.
Mu wax ne.
Jëf lañ ñu bàyyee.
Jëf lañ nu bàyyee.
Bàyyee wuñu leneen.
Bàyyeewuñ nu leneen.
Mais luñ ci boole.
Nee na luñ ci boole.
Dañ ko cee dolli.
Nee na dañ ko cee dolli.
Ngir sàmmoonte.
Ngir sàmmonte.
Ak rafetal.
Ak rafetal.
Waaye nee na jëf rek lañ.
Waaye nee na jëf rek la ñu baataleel.
Kon nag ku la mën ci jëf ji rek.
Nee na ku la man ci jëf ji nag.
Moom li maam Cheikh Fall
Li maam Cheikh Fall bëgg mu ngi ci.
Kon nag ñu ngi lay sant.
Sëriñ Jili, sëriñ bi nee na mu ngi lay sant bu baax. Di la ñaanal. Da nga di la ñaanal yàlla nañ ko teewee na nga ni déwén.
Sama borom eggale fa egguwaay.
Yàlla na sama borom àggale ca àgguwaaya.
Fa góor yàlla yi nekk.
Fa góor yàlla yi nekk.
Yàlla sama borom yóbbu foofee.
Yàlla na sama borom yóbbu foofee.
Yaa nga fa sax.
Yaa nga fa sax.
Yàlla na fa sama borom saxal.
Yàlla la fa sama borom saxal.
Fa góor yàlla yi.
Fa góor yàlla ya.
Waaw, ñi nga xam ne dañoo jubóog seen borom.
Ñu nga xam ne ñoo jubóog seen borom.
Àdduna boo fa amoon conteneur xaalis it.
Nee na àdduna boo fi amoon conteneeru xaalis it.
Jubóog yàlla da ko dàq.
Jubóog yàlla da koo dàq.
Sama borom boole ci ñooñu.
Yàlla sama borom na boole ci ñooñu nga xam ne.
Ñoo jubóog seen borom.
Dañoo jubóog seen borom.
Yaa nga ci sax.
Te yaa nga ci sax.
Sama borom saxal la fa bu baax.
Sunu borom saxal la fa baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Leen sant yéen ñëpp.
Ñoo leen sant yéen ñëpp nag. Di leen ñaanal.
Yàlla ñu yàlla may fan gudd ak
Yàlla sama borom dafa fan wu gudd waa wér.
Ak taalibe gu nangu.
Ak taalibe gu nangu. Barke maam Cheikh Ibrahima. Jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum.